Loolu laay joxee kàddu gi rek Serigne Fallou Bousso Hassan, mu lënkalee ñu diggante yërmande jooju ak taxawaay yooyu mu doon taxawal ci lépp luy suqali dundiinu askan wi ci wàllu social rawatina.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di jaarale suñu nuyoo ci yow, jëmale ko ci mbooleem bokk yi nga xam ne nii ñoo teewee jotaay bi ak bokk yi nga xam ne nii ñoo ñuy déglu di ñu topp. Di jot li suñu nuyu ak suñu cant ñi nga xam ne ñooy seqal waxtaan yi, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Alhaji Fadel ak mboolem bokk yi nga xam ne nii ñoo fas yéene jaar. Di rafetlu bu baax jotaay bi, ndax jàpp naa ne bokk na jotaay yoo xam mën naa am li tax ñu jëmmal ko mooy bis yu mag yi nga xam ne ñu ngi ciy déglu di fàttali ko ay jëmm, ñu mën a fexe ba jëmm yooyee nuñ mën a jariñoo seenu dund, mu doon ay bind yoo xam dañ ko yóbbaale. Loolu defe naa mën naa am bokk na ci tax ñu sos jotaay yu mel nii. Muy lu am solo loo xam ne nii nag buñ nee xusnul muamala toll jamono joo xam ne nii war na ko dekkalaat baax, aajowoo ko ci fànn yëpp ak ci wet yëpp, ci dundiinu kër yi, ci dundiinu réew mi, ci dundiinu askan wi ak ci dundiinu àddina bi yëpp. Ndax ku nekk xam na ne lu ñuy wax réew yi nga xam ay jullit ñoo fiy dund, ñu ko tuddee aalamul muslimin, toll nañ ci ay jafe-jafe yu metti lool. Te bokk na ci li ko indi mooy ñàkk xusnul muamala wala jëflante boo xam teguwul ci aw yoon moo koy indi. Loolu nag kon buñ ci waxtaanee, defe naa ne lu ñu waxtaanee ci waxtoom la, di ko rafetlu bu baax. Ni ko Sëñ Moustapha waxee nag, tënk ko noonu, baatu yërmande dafa bokk ci baat yi nga xam ne nii ak digg doom daf ciy baax. Ndax ñi gëstu ci wàllu ay jikko ak nekkinu doomu aadama dañuy wax ne lu baax lu nekk mi ngi ci digg doomu, lu ëpp ak lu yées la ca digg ba mooy lu baax. Buñ nee njàmbaar mi ngi ci diggante yar, mi ngi ci diggante yar njàmbare ak maanaam ak xaru, foofu diggante boobu fi lay nekk. Buñ nee tabe mi ngi ci diggante yàq ak nay wala denc. Kon dafa am baat yoo xam ne maanaam jikko bu ñu koy wax kon digg doomu daf cee baax. Baatu raxma ci baat yooyu la bokk. Te buñ nee tawaadu te mooy woyofal sa bopp, ñu bari dañ koy jaawale nag ak ñàkkal fayda sa bopp. Te lislaam bëgg na ku nekk woyofal sa bopp, waaye bëggul nit ku ñàkkal boppam fayda. Wa lillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Kon doomu aadama ab jullit amul sañ-sañ ci ñàkkal boppam fayda, donte nag sàkku nañ ci moom mu nekk nit ku woyof. Kadalika wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna. Lislaam tam bëggul ku doyadal boppam. Te bokk na ci xeetu yërmande nag, léeg-léeg boo ko déggul ni nga ko war a déggee, da nga koy jaawale ak doyadi. Gannaaw nag baat yi day mel ni baat yi ñu waxtaan yi ñu cëpp ci arab lañ koy jële indi ko ci wolof. Day mel ni dañuy firi, ndax baat dañuy raxma, ñu wax ne moom la ñuy firee yërmande. Raxma jooju nag bu cosaan bu ñu ko gëstoo dañuy gis ne mi ngi départ ci baatub rahim. Te rahim mooy fi nit di nekk balaa moo judd, bu nekkee ci biiru yaayam fa muy nekk, barab ba muy nekk loolu ci rahim. Ñeewante ga fay am ak maanaam lu fay nekk ak yooyu, loolu fi lañ ci lañ xare baatu raxma. Borom gëstukat yi tënk ko ci ne mooy nga bëgg a jàllale lu baax ci nit, donte sax lu baax la ngay jàllale ci moom, nit ki mën naa jàpp ne ab safaan la. Loolu am solo dégg ci nit ki, mën ngaa bëgg ci moom yërëm ko tax ngay def ci moom loo xam ne nii day jàpp ne yow da ngaa soxor ci moom. Loolu danay feeñ ci diggante waajur ak doomam. Léeg-léeg nga jaar sa doom foo xam ne nii ñu bari dañ jàpp da nga koo bañ wala da nga koo soxor wala yow fekk na sa yërmande da ngaa bëgg lu baax ñëw ci moom. Kon lépp loo xam ne nii bu laalee nit ki ci sa xol biir da nga yëg mettit ngir laal gi nga ko laal, boobu yërmande fa. Lépp loo xam bu laalee nit ki ci sa biir xol da nga yëg kontaan ak mbégte, foofa yërmande ma ngi fay dox. Kon yërmande maanaam bokkut ak li ñuy wax maanaam doyadi wala war a def dara doo ko def, wala war a jël xaraar décision doo ko jël, comme ni ko suñu saa waxee. Saa yu loo bari bari yërmande bokk li ñuy xamee yéen mooy su waxtu jël décision jotee nga jël ko. Kon nag yërmande yooyu moom la lislaam sant mu dox ci suñu diggante, mooy ku nekk nga yéene sa moroom lu baax di ko dawal ab safaan. Waaye nag itam ci biir yéene bu baax ak dawal safaan itam nag, bu wax dëgg jotee da nga ko war a wax, bu def dëgg jotee da nga ko war a def, bu def farata jotee da nga ko war a def, donte ña ngay jëflanteel dañuy jàpp ne sax loola ak soxor la wala yu mel noonu. Loolu nag mooy dégg bi nga xam ne ni bu am solo la ci yërmande. Moo tax léeg-léeg nit ki yërëm goo ko yërëm daa tax nga dox diggante ak bànneexam. Xale bu ndaw boo ko bàyyi ci sagoom bu màggee dina rëcc. Kon yërmande ji nga koy yërëm moo tax lu baree bari nga di ko xañ, di ko teg ci yoon, di ko jubbanti, léeg-léeg sax nga dóor, léeg-léeg nga xas, léeg-léeg nga def yu mel noonu.
Loolu fekk ne yaa ngi dawal yërmande. Ñu bari na bu ñu ko xamul noonu dañuy jàpp ne ak coxor la wala yu mel noonu. Kon yërmande jooju day mel ne moom la mag ñu baax ñëpp doon dund. Lislaam yërmande jooju la jàngale. Sëriñ bi radiyallaahu anhu bi mu ñëwee tamit beesal lislaam tam yërmande jooju la jàngale. Mooy nit ki bu nekkee ci yoon nga ànd ci ak moom, bu nekkee ci lu dul yoon tam nga xamal ko ne li nga nekk du yoon, te boo ca mënee jël ay matukaay ba mu génn ca nga def ko. Loola ku nekk gis na ko, jàngale ko ci façon yu baree bari ci ne mbindum sëñ bi ak ci ay jàngaleem ak ni mu yare mag ñi. Cheikh Abdoulaye tam day mel ne yaakaar naa ne génnul foofu. Yërmande ji ñuy wax ci moom it, bu fekkee yërmande ji nga xam nii loolu def naa kenn du ko werante, waaye léeg-léeg bari na ay décision yoo xam daana ko jël jamono ji la ñuy door a xam ne ndekete yërëm ñu moo taxoon mu ko daan jël. Bokk na ci yu mel noonu ci misaal, ala misaal, misaal yu tënk rek, lu mel ne ci fraude bi mu doon aaye. Ay jamono ku nekk xam na ne marché Ocass ñi ëppoon xaalis ci marché Ocass fraude lañ daan jaay. Boo xëyee xëy ne fraude dootu fi am, day mel ne ñu bari dañu jàppoon ne yow mii da ngaa soxor nit ñi seen xaalis wala yu mel noonu. Waaye ku nekk tey gis nga ne léegi fraude moom maanaam lu baree bari lu ñu doon bañ ci dëkk bi ci fraude la doon jaar dugg, yàqu-yàqu yu bari tam ci biir fraude la doon jaar dugg. Loola kon day mel ne kon te nit ñi bu leen ko aayewut dañuy jàpp ne lu ñu war a mën a dundee di ci continuer, te loolu am réew nangu ko, loi nangu ko, doxinu lislaam nangu ko, ndax lislaam nanguwul lu ñuy wax tahrim, maanaam sila muharrama lislaam nangu ko. Dafa bëgg booy commerce la ngay jaay ak jënd mu doon lu lew loo xam ne da nga koy jaarale fu leer nañ, la ca war ci awartif nga dox ko, la ca war a génn nga génne ko ca, lañ warta jaay doo ko jaay, fañ ko war a jaare nga jaarale fa. Loolu mooy lislaam, mooy njàngaleem lislaam. Alal nag lu mu bari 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 te bu fekkente ne ba nga koy am jaarale ko ci yoon wi lislaam nangu, ci lislaam riba lañ koy jàppee. Te riba ku nekk xam na li ci suñu borom wax, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqaat, maanaam alal lu mu bari bari bu fekkee riba daf caa nekk day xëy xëy ne naaw wala mu lakk wala yu mel doo xam lu ko yàq. Te loolu bari nañ koy gis, bari nañ gis ñoo xam dañoo dajale alal ba mu bari xëy xëy sawara jaar fa wala ndox jaar fa wala dara jaar fa mu faagaagal ko. Loolu mooy alal ja barke moo ca newut, parce que riba bari moo ci tax. Kon day mel ne nit ki bu lay teg ci yoon nga waru wutin wu jaar yoon, bu la tegee ci yoon day mel ne daf laa bëgg, daf laa yërëm. Donte nag yow boo xamul nag da ngay jàpp ne kii daf maa soxore sama alal ji wala yu mel noonu. Kon lu bokk na ci melokaan yi nga xam sëñ bi jëmmaloon na ko ci yërmande. Ku nekk xam na ne ba tey day dellusiwaat foofu marché bii mu meloon bu njëkk ba mu koy delluwaat di ko organiser ñu koy toj toj ci ay magasin yu baree bari. Boobaat ñu bari dañ jàpp ni xëy na ñàkk yërmande lañ koy mën a jàpp wala yu mel noonu. Waaye ku nekk xam ne tey nañ tracé woon marché bu ñu ko bàyyi woon noonu muy continuer ba diggante tey marché yi gën a moderne ci àddina ci lay bokkoon. Waaye loola kon gis-gis bu gudd moo ko waraloon. Bu ko defee nit ñi nag duñ ko xam, moo tax léeg-léeg yu baree bari da nga koy def ci yow sa xol ci biir yërmande ak lu baax moo la ci jublu. Bu ko defee ñi gàtt gis-gis nag ak ñi gàtt dégg-dégg mën nañu jàpp ne yow mii coxor moo ne ci yow, wala da ngaa bëgg a yàq, wala da ngaa bëgg a def yu mel noonu, ab safaan wala yu mel noonu. Fekk na yaa ngi gis lu sore sore, te loolu la ñuy xàmmee nit ak nit ak ñenn ñi, loolu la ñuy xàmmee mooy gis-gis bu sori. Nga mën a toog gis loo xam ne nii ca kanam a kanam lañ koy xam. Loolu dafa bokk ci maanaam mandarga yi ñuy xamee nit ku kawe ci ay dara. Lu mel ne ba tey bi muy jël ay décision di aaye lu mel ne li ñu daan jëfandikoo ci dëkk bi, sàngara ak cigarette ak yu mel noonu, di ci jàpp ay nit, ñuy jàpp ay nit di leen tëj. Boobaat ñu bari dañ jàpp ne dañoo contre diw wala dañoo contre diw wala yu mel noonu, waaye léegi dañu door a xam ne moom it ba tey loolu yërmande day dugg ci biir. Ndax kenn xam ne ne jamono yi 1980 ku xamoon dëkk bi ni mu daan demee, xamoon Mbàkke ni mu meloon, nga xam ne tey maanaam doyoon na waar, maanaam àggoon nañ ci Mbàkke di jël kuubu naan sàngara Sénégal. Loolu ku ne xam ne sàngara ak li muy jur umul xabaayis, loolu ko lislaam tudde, maanaam ñaawteef yëpp sàngara mooy seen ndey. Nit ki bu xasee man rek tàggoog sagom rek lu mu mënti def amut. Te ku ne xam ne ndaw ñi jaaroon nañ ci yoon woo xam diggante 1980 jëm côté yooyu moom, bu ñu jëltoon décision bu mat sëkk nëga ni kon daanaka mën ngaa xam dëkk bi 80% yi ci ay ndaw ñi maanaam nit ñu sànk la ñuy doon. Ndax ñu baree bari yoon ñu jaaroon mooy jëfandikoo ñoll, jëfandikoo lu ñuy aaye, tëgg, fecc ak yu mel noonu. Loolu ku ci yaru wax dëgg Yàlla ëllëg pour nga mën a tekki dana xaw a jafe. Kon ba mu koy jël boobu ñu baree bari xamuñu woon dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla li muy tekki dëgg-dëgg. Moo tax kon yërmande boobu day feeñaat foofu. Yërmande dana feeñaat tam ci nit ku teggi yoon nga ne nañ ko teg ci yoon. Parce que tam bu fekkente ne am réew maanaam mbooloo moo gis dafay am lu koy tënk. Luwaay yi ñu yor moom mooy tënk mbooloo. Su fekkente ne ku nekk da koo jalgat rek mbooloo mi di daal tas. Ndax dañu wax ne mbooloo mi ngi mel ne nga dem ci àll ba taxan sa yu mat. Boo taxanee sa yu mat ay mat yu baree ba da nga koy dajale, boo ko dajalee da nga koy takk. Boo ko takku doo amu say. Li nga koy takkee nag mën naa nekk buum gu dëgër lool, mën naa nekk fil de fer, mën naa nekk ak buu, mën naa nekk ak xas, mën naa nekk aw sagar wu ñor woo xam ne kooku laal mu dagg. Waaye fi kulli axwaal moom boo xeebee la ko takk ba dagg ko dootoo am mbooloo. Kon tey maanaam loi yi ñu yor ñu bari jàpp ne maanaam dañ naan Nit a ko teg wala yu mel noonu, boo ko xeebee ba dagg ko, askan wi tas. Loolu nag kon nit ku ko bëgg a jalgati nga ne ko nañ ko teg ci yoon ba mu nit ci nekk ci gannaaw man caa jàng, nga xam ne jaar ci yoon dafa war. Loolu ci yërëm askan wi la bokk, ci yërëm nit ñi la bokk. Kon dafa mel ne yooyu ay suwar la, ay forme, ay xeeti misaal la ci yoo xam ne nii mën nañ koo jàngee ci nit ñi niñ mën a dundee yërmande seen biir, muy lu ñu war a mën a dellu si jamono ji ñu toll nii nag. Ndax fi nekk nii ñu baree bari gisin yu gàtt ak intérêt yu gàtt moo leen di pousse ci yu baree bari ba taxawaay yi war a taxaw duñ ko war a taxaw, gisin yi war a gis duñ ko war a gis, lañu war a wax duñ ko wax. Buñ demee nag ba mbir ma yàqu nag, ku nekk di ko jëñ sa morom, fekk na ku nekk boo jëloon sa matukaay yi nga war a jël ci jamono yi ñu ko waree jël, boobaa lu baree bari mën naa bañ a xew. Kon suñu si ama delloo kàddu gi wasalaam.